Am nañ mbégte bu baax mbokk yi ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom moo di Guédiawaye seet si le grand champion Mbaye Tine Orca. Démb nag la mujj arène nationale ci digganteem ak Tony Junior, Yàlla def mu jëlee fa defet. Bi mu fiy mujj nag moom ak Xeeru Ngor la woon, mu jëlee fa victoire, waaye tam démb defet moo ñëw na ko sante suñu borom bu baax. Combat bi danañ ko laaj lan moo taxoon mu jël ko, diir bi mu ko waaj yàggoon na, ndax combat bi su ma jumul le 11 juin la woon, ñu indi ko le 30 juillet, ba démb le 10 août lañ ko indiwaat, le 9 août xaw ma 10 août lañ ko indiwaat. Yàlla def nag diir bu yàgg la ko waaj, danañ ci waxtaan ci adversaire yi nga xamante ni fi mu ne jëm na ko, waxtaan ci adversaire bi nga xamante ni tam moom la bëreel démb. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Orca, bëgg naa la.
Doom day waaw, maa lay siyaar. Ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur bu baax, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa Guédiawaye, di sant sama waa koñ, sama booy toog fii yëpp, sama gaay yëpp, maa ngi sant di leen gërëm, waaw, di bëggee ñëpp.
Yaakaar naa ni bëri nga ak ay champion yu bare bari ci biir làmb, réew mi yëpp nangu sax mën a bëre. Combat bi nga waaj ko ba laataa may ñëw ci waajalation bi, damay ñëw ci adversaire bi muy Tony Junior. Mbër la moo xam ne ñu bari dañ ko fay bàyyi woon, bi mu fi mujj ma Bébé Gouy Gui la woon te fii la duggoon. Ndax xamoon nga ko bu baax ak lan moo waraloon tam nga jël?
Waaw, xam nga tey jii mbër moom boo wóoloo sa bopp doon daanaan, pour man war ngaa mun a daan ku ne ci làmb. Loolu moo tax ma jëloon ko, mais làmb ji daal leen daal moo ci joué quoi, waajaat bi. Waaw, da ngay maanaam da lay jàppal date nga waaj, nga waaj waaj, ñu jékki-jékki ne date boobu du am, ñu jàppaat date nga waajaat du am. Ba date bii nii bañ koy jàpp, yow leer na leen ni man nekkuma, feebar naa fi dugal médical, yaa may dégg, waa CNG rejeté ma, yaa may dégg. Làmb ji sama jom ak sama ngor laa ko bëree, mais sama waa koñ xam nañ ni man instant ba may bëree làmb ji, ba may bëree làmb ji, barki Seydina Mohamed mooy loolu. Billaay wallaay wa taala, làmb ji gaan dafa méttoon ci man trop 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 trop. Billaay wallaay wa taala, billahi làmb ji dafa méttoon ci man trop trop. War na Yàlla, barki alxuraan.
Mais médical bi xam nga benn jour woote nga sunu direct, yaakaar naa doon expliquer ni loo xam da nga ko doon teg la rek, maanaam da nga doon teg rek benn comme genre deal la boo doon teg rek, mais nekkul woon da ngaa blessé, loolu nga waxoon.
Dëgg, loolu laa mën a wax, ndax damaa waajal le 30 juin, le 30 damaa waajal le 11 juin. Làmb ji ma préparé ko 5 mois xaw ma 6 mois, ma waajal ko ba mu des xam nga 4 jours ñu yàq ko. Léegi nag pour ñun déwén lañ jëm, ñu jàppalaat ñu le 30 xam nga ci date bu jege, yaa ma dégg, ma jóge si waaj, ñu waajaat làmb jam demee, maanaam làmb ji ba ma ko jëlee ak ba léegi-léegi ay torof torof rek laa ci nekkee. Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama maam décédé yëpp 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 gaan mooy loolu ko waa. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ki ma daan champion la, mbër la, waxuma nag man waruma daanu ci làmb de, ki ma daan champion la, mbër la, war na maa mën a daan. Mais làmb ji ma bëre nii ay jafe-jafe laa ko bëre yu méttee métti métti.
Dinaa ñëw ci jafe-jafe yi. Ñu bari tam nee nañ woon làmb ji da nga koo jëloon ngir xaalis, parce que par rapport ak combat bi nga mujjee bëre yaa Xeeru Ngor, liñ la ci fay ak Tony Junior, Tony Junior moo ëpp fuuf liñ la fay ci diggante, maanaam loo musul fayeeku, dégg naa loolu moo am.
Nee naa la ci làmb, bu dee ci làmb, Xeeru Ngor moo gën a danger Tony. Yaa may dégg, Tony daan na ma, mais man aw ma leen lu ma koy sóor. Démb li ma bëre yëpp, xam nga conseil laa bëre, liñ ma conseil moom laa bëree démb. Mais suñ ma bàyyoon ma bëreeg Tony, Tony du ma daan ci làmb. Yaa may dégg, Xeeru Ngor moo gën a danger te man liggéeykat laa. Yaa may dégg, man am katu xaalis laa. Yaa may dégg, yaa may dégg, man xaalis tiitalu ma. Yaa may dégg, Tony mbër la, champion la, te tam dafa am coowu làmb. Yaa may dégg, bëreeg, yaa may dégg, bëreeg ay champion, yaa may dégg, di wane boppam ci lutte simple. Làmb jox ko bopp, moo tax ma ne naa ko jël pour bëreeg moom, mais jël ma ko ngir xaalis, ndax Tony tey jii fu ma ko daanoon am na fu may yóbbu ci làmb. Yaa ma dégg, waaw.
Wàccaay wi sànq ko doon wax sa biir wax sànq, mu mel ni wàccaay bu metti nga waajal Tony Junior. Wàccaay bi yaakaar naa ne bokk na ci combat yi nga gën a waaj mu metti, parce que nu may dégg ci ay nit yu nekk Géejawaay ñu ni kenn jàppale ko moom Mbaye Tine. Loo ñu mën a expliquer ci taxawaay bi waay Géejawaay def ci yow ak wàccaay bi, métit bi?
Làmb ji dama see wéet boo bëggee, Boo bëggee dégg-dëgg, làmb ji amul kenn ku ma jàppale. Billaahi wallaahi wa taala, le 11 juin dafa jàll, ma jël sama yoroon yëpp def ko si. Yaa may dégg, événement jot, ma liggéey événement, ñu jàppaat date le 30. Yaa may dégg, ma defaat lépp. Yaa may dégg, xam nga, yaa may dégg, ñu jàppalaat lot date bii nii mooy le 10 bi, xam nga, te kenn dolluñ dërëm. Affaire yi métti si man, gisuma kenn. Barki alxuraanu kay, làmb ji gaa dama see wéet. Làmb ji xam nga ñi rek la mënoon demee quoi. Waaw, man nag du ma xam nga ñàkk rek di ñànki. Waaw, man du ma genre mbër yooyu. Damay sant Yàlla bu baax. Yaa may dégg, mais du ma nekk fii xam nga di xalab kenn. Non, man du ma joobee noonu. Waaw, mooy loolu quoi. Yàlla suñu borom daan na ma may ndam. Comme tey su ma ñëwee mu xañ ma rek, damay sant Yàlla bu baax. Tony Junior mbër la, champion la, war na maa mën a daan. Yaa may dégg, man ku dul mbër doo ma daan ci làmb. Man cuune du ma daan ci làmb, wallaahi cuune du ma daan. Waaw, xëy na làmb moo te tam làmb ji doom nday billaahi ay tolof tolof yu métti laa ko bëree.
Jën genre tolof tolof.
Te Tony dugg nañ ci biir géew bi, maanaam li ma wax ci biir géew bi xam nga rek loolu mooy loolu quoi. Xam nga ci ay secteurs yi nga dëkk. Billaahi moo tax man la làmb ji nii noonu nii rek la mënoon demee quoi.
Tony daa am lu mu la wax ci biir géew bi.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Lu mu la wax moom?
Te li ma wax lépp dëgg la. Non, jarul ma koy wax. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Doom day làmb ji billaahi.
Non, Tony dalaa xamaloon dalay daan wala lan la woon?
Non, man Tony làmb ji man maa ko moom. Yaa ma dégg? Xaw ma ñoom ñoo fay làmp bi, xaw ma. Mais làmb ji avant làmb di fay, làmb ji maa ko téye sama loxo.
Waaw. Ok, waaw.
Yaa may dégg? Tony nag mbëru waa CNG la, mbëru équipe nationale la. Gis naa ko mu dugg si làmb ji, yaa may dégg, du wax ak ñëpp si waa CNG yi.
Mais est-ce que da nga jàpp ni CNG ñoo farak moom wala lan la? Est-ce que parce que lamp yi du la première fois mu fay.
Non, maanaam arbitre bi avertissement bi moo jox, xam nga jox sax du yoon, ndax man génnu ma. Yaa may dégg? Génnu ma quoi. Yaa may dégg? Génnu ma. Billaay wallaay. Xam nga da ngay jël say bitel sax, xam nga di sangu, ñu naan la gaawal gaawal gaawal, di la jéem a waaxu.
Te loolu kenn du ko wax Tony.
Non, waaye Tony fan? Tony si biir géew lu ko neex lay def, kenn du ko wax dara. Barki Seydina Muhammad, billaay wallaay wa taala, doom yaay. Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ñaan Yàlla defee yem fi. Yàlla na ko ndam la jëkk, ay ndami ndam topp si. Waaw.
Kon jàpp nga ni daal waa ahlu lamb kon daal Tony lañ faral daal, est-ce que yow loolu nga jàpp daal?
En même temps mbër mu ñëw, mbër mu war a bëre di ñëw ay 19 heures.
Waaw, parce que gis nañ dafa guddee ñëw tamit.
Waaw, te ñoom ñu ne xam nga tëj nañ porte bi.
Ok.
Waaw, pour man porte bi buñ ko tëjee, pour man amul benn mbër bu xam bu war a dugg ci làmb.
Mais moom fi mu jógee dafa sori, Jandeer lay jógee.
Ah, ban fii daa sori, jandeer gi dafa sori.
Kayar.
Waaw, foofu ambulance fa la jógee Thiès.
Thiès la jógee, waaw.
Waaw, noonu la fa demee nag. Waaw, ba man sim naa lépp nu mu demee làmb ji nii, sim naa lépp nu mu demee. Billaay wala dugal naa sama médical, ñoom waa CNG ñoom xam na ni man damaa xam nga damaa dog, mënumaa bëre, xam nga entraîné wu ma, xam nga néew ma ci dara. Médical bi waa repos, xam médical 20 jours, ñoom ñu ne carrément xam nga médical bi baaxul. Billaay wallaay wa taalaay, ne ma carrément boo bëriwul xam nga da laaj 5 ans, alamaan la, alamaan la.
Ñoo la ko wax.
Yaa may dégg? Man tam sama ngor moom may ma bëre. Billaay wallaay wa taalaay, de làmb ji téye di ko xam nga di ko jàpp di bàyyi, di jàpp di bàyyi, xam nga kenn xamul heure boo feree gaa ma la sumba gaa làmb ji amul. Billaay wallaay. Waaw, làmb
Kon maanaam perte nga ci moyen yu bari daal.
non yàgg na làmb ji nii, man làmb ji mën naa ni mooy loolu, làmb ji gaa dama làmb ji dama toroxal. Billaay wallaay wa taalaay, sama combat ak Tony bi nii waaye ñàkk naa xaalis bu weex tàll. Billaay wallaay wa taalaay, billaahi te dama see wéet quoi.
Ndeysaan.
Xam nga tey des fois mbër dina jël combat bi métti sax, xam nga yaa may de moom ñu ko jàppale, mais lan ngay dégg ay Tony ko mën, xam nga kenn du la jàppale.
Parce que combat bi da nga ko jël ba pare ñu ni jox favori Tony, ñi naan Tony ko mën ñëpp ñëpp ci xalu la ëwlu làmb.
Xam man borom jom laa, man bañkat laa.
Waaw.
Loolu moo taxoon ma xam nga, loolu moo taxoon ma jël li ma yoroon yëpp daal koy def ci làmb ji. Yaa ma dégg? Waaw, mais làmb ji man leen moo ma rey quoi, li ñuy jàpp làmb ji koy jàppaat. Man làmb ji bañ koy jàpp nii di bëri naa de, dëgg la, indi naa état nii, mais paroma 100%.
Waaw, na man xam naa sama bopp. Barki Seydina Mohamed, Tony su ma paree mënu ma daan ci làmb. Billaahi. Te Tony jàppante nañ. Tony nar xam nga Tony nar la mënoon daane nax ma. Mais mënu maa pakete, mënu maa caxabal, mënu maa jaay doole. Barki Serigne Bamba.
Teg de fil yi nekk Géejawaay mu mel ni si ay seen mag wala sax maanaam seen ay esa, ndax jàppale nañ leen tamit li leen war a jàppale, même jàppale xëy na du xaalis waaye taxawaay ci wàllum physique.
Wuyu ma, Alioune Seye numéro 2 laay sant. Ikir Waalo. Alioune Seye numéro 2 moo ma jàppale. Amul keneen ku ma jàppale. Mbëri fa nekk Ikir Waalo te de fili maa ko dañoo soxor. Ay siisumaan lañ. Barki alxuraanu karim.
Déet déet, baal yooyu seen maga fa ne Lac de Guiers fa, Alioune Seye Junior ak ñoom Seye 2 ñoom ñëpp a fa.
Loolu man maa ko wax man. Waaw, loo ñu may nga. Déggoo ma de. Déggoo ma de, mbëru géew ñoo soxor. Barki alxuraanu karim. Lamb ji maa ngi mbaytin sama tooma. Mbaytin boo demee gaalam na la ko wax. Mbaytin ku am combat fii moo lay jàppale, moo lay jàppale contact. Combat bii nii amul kenn ku ko jàppale contact. Tey suba rek gaalam laa jógee. Billahi wallahi wa taala, man tamit noonu. Man sama écurie Thiat Walo moo fa nekk. Yaa may dégg, moo doon jàppale contact. Taaliba Cheikh, Assane Thiass, Baye Ma Ndiaye, ñooñu laa fa gis. Billahi wallahi ak Paate Andaw ñoo moom jàppale contact. Alioune Seye 2 tamit noonu mi ngi may jàppale. Mais amul keneen ku ma jàppale. Man damaa gëm sama.
Kon Lac de Guiers ma fa ne, Lac de Guiers damay gis mu leen di taxaw di ay ñaabu ndaw di leen yóbbu géej di leen entraîner, ndax yow loolu amoo ko ci.
Non, man mooy loolu, man maanaam man tudduma kenn, yaa may dégg. Mais man am naa droit ne écurie Waalo Alioune Seye 2 moo ma jàppale. Te maa ngi koy ñaanal jàmm, combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam. Alioune Seye 2 man topp ma kenn, moom laay topp. Loolu man maa ko wax.
Non, su ma déggee fi nga xam ma ni problème dafa am ci parce que Lac de Guiers fa te moom mooy teg de file bi ñëpp xam.
Non, problème amul, yaa may dégg, problème amul quoi. Mais nag maa laaj ne ma ba xam gars yi jàppal na la. Léegi man tam man la man Alioune Seye 2 moo ma jàppale, keneen jàppalaatuma.
Wala jàppale wu la.
Waaw, Alioune Seye 2 moo ma jàppale. Man damaa gëm sama bopp. Man mbër laa. Billaay mbër laa. Barki alxuraan mbër laa. Billaay te tam cuuna du ma daan ci làmb. Xëy na làmb ñoo leen mënoon demee. Barki sëñ Baam démb booy bi ñëpp ànd ak moom. Waa CNG ñëpp ànd ak moom ñëpp. Billaay walaay.
Ok.
Waaw.
Ci digg géew bi ngeen ñaar ngeen léewtoo bëre bi lu ma ci mën a expliquer, parce que gis nañ tamit daw nga génn saako yi xaw ma première fois ñu ñëw jox la avertissement, am nga fa deux avertissement su ma juum.
Am naa ñaari avertissement. Xam nga làmb ji dama ko bëree ak tettal conseil. Te saa su ne dañ may conseil may am ndam. Kon tey su ma ñëwee xam nga conseil ma, xam nga gars yi conseil ma, waaw defuma ko rek dem li muy nduru. Moo làmb ji conseil laa ko bëree, ñëpp dañu ma teel teel nga diire làmb ji, teel nga diire làmb ji. Loolu moo tax, loolu moo waral lii. Waaw, mais làmb moom nee nañ booy daanu cuuna ngay doon ci làmb. Làmb booy daanu xam nga cuuna ngay doon. Mais man Mbaye Tine képp ku ma xam sama premier combat ba léegi musuma reculer mbër amul. Gulet nag combat bii nii kase barki Seydina Mohamed ma reculer mbër.
Parce que ñu bari neen dañ ko xaw a bàyyi xel.
Billaahi bàyyi moo ko xel. Tony moo mënoon bàyyi xel. Yaa ngi Tony arrêt droit laa ko dóor te rek mu daw yooru ñëw. Tony moo ma ñemoon, Tony moo nag moo mënoon bàyyi xel. Billaahi wallaahi wa taala, mais musuma koo bàyyi xel. Am na benn saa jàpp na ma, am na benn saa bañ jàppantee xam nga benn saa sama benn tànk génn mais damaa duggaat pour ñu wuuree man ak moom. Waaw, mais làmb ji daal dombee li ma wax rek ay jafe-jafe yu métti laa ko bëree. Waaw, nii rek la mu doon demee. Waaw.
Léegi bëri ngeen ba pare, loo koy wax moom donte ko am na ci yow ndam, waaye mbër bu yarul nag xëy na combat yi bi mu jot bi mu amee ba léegi wala sax bi ñu ko taxawalee ba léegi face à face yi ngeen def dépassé wala ak yu mel noonu, mel ni mbër mu yaru la daal.
Non, wax dëgg yàlla ku baax la. Démb si géew bi xam wax naa ko lu ne mais day ree rek. Yaa may dégg? Bañ bëree pare tamit waaw ñëw na ba si man longu ma ne ma champion nga, mbër nga. Waaw, néew man dëgg yàlla man dama laa nawloo, néew man xam nga ku la nawlaa te yàlla na yàlla def roi des arènes, mu ne ma billaahi mbër nga Mbaye Tine. Xam nga sukk sama kanam di wax, yaa may dégg, ma ne ko non ñoo far. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm. Wax dëgg yàlla mbër mu yor la quoi, amul benn problème Tony Junior. Waaw, jàmbaar la, champion la. Waaw, mbër la quoi. Waaw.
Léegi jógee nga fa, adversaire yi bari na fi de sa kanam moom, yaakaar naa ni bari na adversaire boo yaa ngi fi de.
Waaw, man instant bi du ma laaj. Xam nga tey jii gars yi moom koo si laaj rek mu yaakaar ni da nga koo préparé, mais du ma laaj kenn. Promoteur yi xam nañ, man xam naa. En tout cas ku ma làmb boole rek, bu soobee Yàlla dinaa bëre ak yow, mais du ma laaj kenn. Waaw, te man ñi ma bëgg a bëreel xam nañ, man tam xam naa.
Ñoo bëgg a bëril.
Waaw, ñi ma bëgg a bëreel bëri na. Waaw.
Waaw, limal seen tur, bu ko defee gars yi xam mën a tëgg combat.
Non, instant bi nee naa man ñi ma bëgg a bëreel, xam nga la moo tax ma jël Tony. Man ñi ma bëgg a bëreel duñ ma jël. Tafa Mbër wane ko fii pour sama combat man ak moom.
Sa diggante ak Tafa.
Waaw, jëlul, dafa delloo.
Ok.
Yaa ma dégg. Onde le Fou moom tamit dafa bañ lànk. Yaa ma dégg. Ak ay yeneen mbër yoo xamante ne nii xam nga dañ ma koy proposer, mais ñoom dañuy bañ. Waaw.
Am na solo. Kon nag ñu xaar fii ak yaakaar naa ni balaa mois bay jeex, est-ce que mat na di nga am combat balaa mois bi?
Waaw, man su ma neexoon suba suba ma am combat, mais saa man maa bëgg a jël sama temps.
Stand by quoi.
Son bàyyi noppalu, après commencé waat, xam nga, xoolaat affaire yi, ndax mbër boo jógee si defet daa am noo war a kii. Man bokkuma ak mbër yooyu, ndax man dafa am ñoo xam dañuy sonn ci man, am ñu may ñaanal, xam nga, xam yaa may dégg, sama waa koñ yaakaar ma, xam nga, moo tax man du ma mbër yoo xamante ni xam nga dañuy asaloo seen bopp. Déedéet, damay jël sama temps. Man maanaam man yaa xam tuuma bëre quoi, yaa xam tuuma làmb, yaa xam tuuma làmb quoi. Waaw, mais làmb moom gaan yow yaay làmb mooy loolu quoi, billaahi.
Am na solo, bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di sant gars yi rek, billaahi, di sant sama gars yi rek, di sant gars yi, su ma limee damay juum, ñoom Duubul, Amariama, Baye Mor, ñoom Kun, xam nga, di sant sama gars yëpp, ñoom Suul Jinne, Suul Ama, ñoom Mamadou Pël, ñoom sëñ booy yëpp, Assane Ndayba, ñoom Naay Cheikh Baye Fall, Burela, xam nga, Tin bu Mbasis, xam nga, di sant ñëpp. Dem làmb ji gars yi sonn nañ trop. Maa ngi sant ñi ma jàppale bu baax. Maam góor góor yombul ci yow, dëgg Yàlla seeraanu ma si combat benn yoon. Heure fu ma ko woowee ne ko maam góor lii laa war a génnee, mu envoyé ma. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Billaay walla, maa ngi sant sam benn gaan bu nekk Caaro yi, Alaaji Gay, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na ci combat bi. Maa ngi sant commerçant yi nekk Petersen, dem naa fa ñu may ma xaalis bu bëri, dëgg Yàlla. Maa ngi sant waa Colobane, Petersen, su ma limee damay juum. Maa ngi sant commerçant yëpp. Waaw, maa ngi sant tam sama waa koñ, sama waa koñ maa ngi sant bu baax a baax a baax. Waa Gunaas, ñetti mbaar, Baxdaat, Guy ga, Petersen, ñàgg, maa ngi gërëm ñëpp. Waa Pour Baara Gueye maa leen sant bu baax, ñoom Pape Koba jàpp nañu ci combat bi bu baax a baax. Waaw, sama mère la. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp ñu ma jàppale. Bokkum Bore Salim maa ngi koy sant. Maa ngi sant Géral bu Jarama Laari, dëgg Yàlla Géral, yow def nga lépp, def nga lépp yow Géral, mais Yàlla suñu borom xam nga waa moom mooy dogalee noonu quoi. Maa ngi sant Moussa, ñoom Ndiol, billaay maa ngi bëggee ñëpp nag, di wax nag waa Géejawaay, maanaam làmb dafa metti, làmb dafa metti, maanaam damaa bëgg ñuy jàppale mbëri. Jàppale mbëri mooy bu mbëri amee combat ñu jënd ay billets, yaa may dégg, di jël ay car ji, yaa may dégg, di defar ay tiset, waaw, comme yeneen gox yi ni ñu koy defee. Mais ñun Géejawaay dañoo manqué loolu. Géejawaay fii ay mbëri fi nekk, ay champion, ay ndaanaan, mais dañoo manqué jàppale. Boo demee jàmm gën gis nga jàppale booyam, nga dem Parcelle, xam nga dem Fass, mais Géejawaay amul loolu.
Mais est-ce que loolu ñàkk a booloo du ko indi?
Ah, loolu laa lay wax nii nag, loolu laa lay wax nii nag. Gars yi damaa bëgg ñu siy jàpp, ñu booloo nekk benn. Fii ñëpp benn lañ, fii ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ. Damaa bëgg ñu booloo nekk benn. Waaw, mais Géejawaay moom gaan mooy loolu quoi, billaahi. Waaw, Yàlla baax na quoi.
Am na solo. Aja, kontaan nañ ci moom bu baax. Kooku moo nekkoon Mbaye Tine Orca, di ko ziar bu baax. Gis ngeen li nga fi jot a wax yëpp, xol lay waxee nag. Wax dëgg Yàlla, defet dafa metti, nga doon wàcc ay mois, benn jour ñëw nga am ci defet, nga am ci defet.
Amar kaay lamb da lay metti de. Amar kaay nga wax ay jàngateur maanaam yu ñu bëree lamb
Wax dëgg Yàlla loolu lu metti la, mais dañ koy sant bu baax. Mbokk yi, yaakaar naa ni du yem ci moom kese.
toog ni kaay.
Nañu jël kii bi. Gaynde kun maa ngi lay ziar. Yow ku la xam laak Mbaye Tine Orca, yàgg ngaa ànd ak moom.
Mais démb daa metti woon ci moom nag de, démb taroon na ci moom trop.
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi santaat suñu ñaari waajur bu wér, di wax jërëjëf Serigne Touba. Waaw, li nga wax moom dëgg bu wér la. Démb dañoo bëre làmb joo xam ne waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee, ànd ceeg ñu ci war a àndal ñëpp. Waaw, ñëw nag ba ci bis bi, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñun nag ñuy ay jullit, ay jullit yoo xam ne nag dañuy nangu dogal. Waaw, dañ doon wut, Tony di wut. Démb Yàlla Tony la àndal. Waaw, mante ku nekk nag ñeme ngaa taxaw ne ah man de lii de moom wax dëgg neex Yàlla dal na ma ci bis bi. Mooy combat boo xam ne dañ koy waaj wàccaay bu metti, dañ koy waaj wéet ci lool, wante ñun miis nañ loolu. Waaw, ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ne fii pour ñu dimbali la dëgg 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 du yomb. Waaw, yow nag yaay def say preuve di góorgóorlu, boole li la neex ak li la naqari ba keroog ngay dégg daal yi. Wante làmb ji dafa doon làmb joo xam ne ñun xam nañ ne làmb piège lañ doon bëre. Waaw, ndax doonatuñ ay gan ci làmb. Di bëre koo xam ne munul dem récemment francophonie jëli fa ay médailles, ñëw war a bëre combat capital. Ndax kii nu mu tudd Mbaye Tine Junior, yàgg naa ko di ko wax na ko Mbaye Tine yaa ngi bëre combat boo xam ne final la. Chaque jour ma koy tooñee daal naa ko Mbaye Tine Junior, Tony Junior final, ndax man xam naa ne final lay bëre. Waaw, ndax ki muy bëreel moo toll noonu, wante moom yaafusul. Waaw, moom jàmbaar la, te waxoon naa ko ne ko làmb ji moom jom ngay wane, fulla ak fayda ak njàmbaar, ba lu la Yàlla may rek nga xam ne loolu mooy li gën ci yow. Waaw, man daal benn appel laay def, mooy jeunesse su Géejawaay ñu àndandoo doon benn say daal, ñu déggoo di yëgoo, ba day tax tamit luñ song dañ koy mën a daan. Waaw, ñoom même bu mag ñi jubawul seen biir, ñoom ndaw ñi ñu juboo seen biir, yéenante, tàmbalee ko ci écurie yi. Écurie yi tamit buñ ko xoolee fii Géejawaay rëy na rëyul. Boo nee école lutte Mor Fadam, ne école de lutte Balla Gaye, écurie Waalo, école de lutte Papa Kane nga fi wax, ñoom ñoo les quatre grands écuries. Kon ñoom rek bu ñu booloo rek doon benn, xajuñu ci kenn. Waaw, wante làmb daal ñun kon domaine bi ñu nekk nga xam ne mbër mi dañ koy yóbbu, ñun ñu ngi nekk ci côté domaine mystique bi. Ñun amuñu lenn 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 loo xam ne tey jii nii ci combat bi yëg nañ ko comme luy niroog loo xam ne tey jii nii mun nañ ne mbër mi dañ koo jàpp ak yooyu, déedéet. Waaw, moom waaj na ni mu war a waajee, moom pare na li mu war a pare. Waaw, xañ na nag Yàlla suñ borom mooy maye. Waaw, léegi nag li des nag mooy ñun dañuy waajaat dem wutiwaat. Waaw, ndax moom champion la, ci ay victoire la jógee. Waaw, bu ñëwee Tony daan ko, il n'a pas démérité daal. Dañuy waajaat rek, xam ne fi ñu jëm mooy dàq fuuf. Waaw, ñu koy ñaanal daal mu am benn lancé boo xam ne li si des daal Yàlla na doon ay ndami ndam. Waaw, jërëjëfati.
Ñu ngi koy bégge bu baax moom. Kii nag miin nañ ko ci Tony Junior, moom mooy ànd ak moom ci ay làmbam yu bëree bëri. Dañ koy encouragé bu baax, di féliciter Tony. Ñu ngi sant bu baax sunu caméraman Jo. Mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaa ngeen jëf.